Bu ñu gabaree xaw ma jaabal feeñ, ñu dem nga dawal. Échoué, mais bul ñu tooñ, bu ñu accuser, mais prends tes responsabilités d'abord avant de nous accuser. Comprendre la? Parce que président bi dafa, c'est-à-dire qu'ils doivent assumer d'abord leur part de responsabilité, disons même leur part d'échec par rapport à ça. Gis nga, bu ko defee ba pare nag, ci ne ñuy doog a wax la question boobu, mais mënuloo tëb rek jéggi ko ñu ñuy assumer. Moo tax ma calculer, xam nga ñun lan lañuy assumer. Et là je parle en mon nom, hein, au nom des góorgóorlu. Ñooñu moom sëñ naa wax seen baat, ndax ñoo bokki mbuus, ñoo bokki bagage. Bu ngoon jotee dañuy dem ca caakiri ga ak soow ba, jënd fa sunu 100 francs caakiri, sunu 100 francs soow, ndax waa ji na ci def suukar, ñu tëj ko, jaxase ko nii, dóor naan naa kaasu ndox dem. Waaw, ñay jaar ca meer ndogay jënd beñe, jënd mburu ak nambe et cetera, boole ko kaas 10 dërëm café Touba. Ñooñu ñoo bokki bagage. Ñooñu Waaw, très bien.
moom seen responsable.
Léegi nag ñooñu nag moom daa leen di waxal.
Mooy.
Waaw, dama jàpp ni fi réew mi toll. Fi réew mi toll, yéen góorgóor yi de lay waxal, te ñoo ëpp ci askan bi, yéen de lay waxal. Fii réew mi toll nii, immigration clandestine bi de joxe na ci misaal, mooy sénégalais yi ña ngay gàddaay di bàyyi seen dëkk di dem ci anam bu ne, régulière comme irrégulière. Am naa benn xarit boo xam ni day liggéey, jabaram day liggéey, mais mënatu cee génn te xamul réew mi fan la jëm. Ma nga noonu di dem Canada. Ma xamal leen ni mën mi ñi ko man jaarale ko ci régulière, ña ngi koy régulière, ña ko mënul te jaare ci régulière, ña ngi koy jaaree ci irrégulière. Yaa ngi dégg yu fay dem. Donc sénégalais yi ña ngay gàddaay. Sénégalais yi, fi réew mi toll nii, ci digg instant bi ñu toll nii, Ousmane, foog ñu dellu daara ja. Li Souleymane Faye doon wax ca way ba. Kër gi.
Kër gi.
Mu ni gan gi baax na ci kër gi. Ndax heure boo ko dàqee waxaale ko sa soxla. Mu ni kes ginaar gi baax na ci kër gi. Ndax saay soo ko dàqee waxaale sa soxla. Mu ni muus mi baax na ci kër gi, heure boo ko dàqee wax sa soxla. Mu ni waxtaan ak xale yi moo gën waxtaan ak borom kër gi, ndax saay soo ko tuddee mu yaakaar ni xaalis nga soxla.
Le grand parolier.
Très bien.
Souleymane Faye.
Kes gi ci kër gi. Mu ni coow li sonal na kër gi, dem na fa sax ba coow li rusloo na kër gi. Ay man lu may wax waa kër gi, man nag waa kër gi laay waxal. Mooy góorgóorlu yi. Fi réew mi toll nii, bàyyi leen ci xel bu baax. Jàpp naa ne de lii lijjanti dëkk bi, ci difficulté yi mu toll de l'instant fi mu toll nii, dañu nekk ci, yéen a koy tuddee lan, croisée des chemins en français. C'est là le terme, croisée des chemins. Réew mi fi mu toll nii, bu ñu ko bëggee joyanti, tegaat ko ci des rails nouveaux, il faut ñu dellu daara ja.
Daara ja.
Il faut ñu dellu daara ja, ndax ñi nga am profilu politique classique bi ñu xamoon ba léegi nii, wane nañ seen limite objective. Dafa am lu manqué nag, loo xam ni fenn rek nañ koy mën a dem jëlee ji, mooy daara ja.
Daara ji.
Su ma nee daara ja nag, waxuma julle gi woor de. Daara ji romb na loolu, daara jee mag loolu. Daara ja ma nga ca jikko ja. Daara ja ma nga ca fit ga.
Nekkin.
Très bien, fit ga. Jaara daara ja mi ngi ca gëm ga. Daara ja ma nga ca li ñu prouvé. Ah, matérialiser ko. Ba tax ma jàpp ni bu fekkee dañuy dellu daara ja, y a deux profils yoo xam ni sénégalais yi ma ngi leen di bàyyiloo xel ci ñoom. Su fekkee xam nga président de la république dafa neex. Bokk na ci liggéeyal Sénégal, Soo nekkee président, dootoo fay luyaas. Soo nekkee président, dootoo jënd woyofal. Soo nekkee président, bu la neexee doo jëlati kalando. Waaw, li xale yi naan namuma dara. Boo nekkee président, xam nga da ngay lal sa bassin. Kon donc la Thione Seck doon way, buur ku sañoon di buur wala ngay doon doomuy buur, kon xam nga neex na lool. Waaye de bu Sénégal taxawee, nit ñi dañu war a fàtte seen bopp. Réew mi ci yàqute gi mu toll ak ci difficulté yi mu toll, man de ñaari profil lay bàyyiloo Sénégalais yi xel. Ki ci jiitu mooy Ousmane Sonko. Ki ci topp mooy Serigne Mboup.
Mboup.
Serigne Mboup. Su fekkee bëgg nañoo dellu daara ja te jël daxu daara ja, ñoo complété ko li ñu yor fii, pour mën a gis yoon bu bees, am doxalin bu bees ak doxalin bu bees. Ah, sénégalais yi de, bu leen Ousmane Sonko rëccee wala Serigne Mboup rëcc leen, li gën a tar li ñuy dund danañ ko tar ci at yi ñëw.
Maara day taali.
Kon donc daara ji moom, moom dafa war a ñëw. Te maa ngi lay wax ni su ma nee daara ji, waxuma ay julleek woor, waxuma ay jàng kii ak yooyu de, ca njeexital ya. Te ñaari profil yi ma fi gis, yoo xam ni jóge nañ fa, te bu ñu ñëwee danañ apporter le plus qui va changer fondamentalement tout, teg ko ci ay valeur, ci ay patriotisme et cetera. Du man mii Siré, ndax man ca ceddo ga laa jóge, xam nga. Waaw, Ousmane.
Daara ji la.
Voilà, Ousmane.
Nañ ko bàyyi xel.
Ak Serigne Mboup. Waaw, ñooñu de, fi ñu toll nii ci réew mi, jàpp naa ni ñoo am pexe pour réew mi.
Pour réew mi. Am na solo. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Siré.
Ku ci jot rek, ku ci jot, réew mi dana jag.
Réew mi dana jag.
Waaye bu ñu ko joxee ñeneen, saa yi maa la Waaw, te boo moytul day defar say bagage.
Dana doy waar. Sama xel a ngi daj ku ñuy wax Mouhamed Fati, Moussa Fati laa bëggoon wax, sama xarit bi. Moom it également mu ngi def ay pexe, macha Allah, yu am solo jëm ci ñenn ci ndaw ñi. Te yooyu baax na ñu koy génne. Te ñooñu am nañ ci ay solution, xam naa du ñàkk, incha Allah.
Parce que xam nga da nga ma laaj, may ma ma daaneel rek. Da nga ma laaj question immigration. Des fois àdduna, il faut pas s'attaquer aux conséquences, il faut s'attaquer aux causes.
Cause.
Soo nandee cause bi rek, di nga xam lii lan la. Xam nga cause immigration bi lan la? Ndóol.
Ndóol.
Très bien. Te lan moo tax ma wax la ñi ma la wax nii? Waxuma ko ci sa bakkan de. Ousmane Sonko moom mooy daj dëpp gi, moom jaratu sax ñu fi polémique. Ñoom bébé xar yeeg nag yeeg bëy sax xam nañ koy Ousmane Sonko, asuma la doomu aadama yi. Mais Serigne laa la bëgg a wax. Ki peut être xam nga waajuram bu góor ñu koy wax sëñ Baara, Baara Mbuub. Nekkoon na fi ay jamono, nekkoon na fi ñu ñuy wax ay Njuga Kebe. Nekkoon na fi ak ay ñu ñuy wax Djily Mbaye. Tey de bu Njuga Kebe, Alaaji Njuga Kebe ak Alaaji Djily Mbaye doon ñëwaat fii ci Sénégal, Baara Mbuub moo leen di dalal.
Baara leen di dalal.
Waaw, xam nga ne xam nga li ma bëgg fi ma fay waxee.
Loolu dama bëgg nga defal ma ko interrogation.
Très bien. Te bu leen Baara mënee dalal, Baara le doit en grande partie à Serigne boobu. Maanaam la Thierno Diop di wax, dafa mujjee puso bi.
Réerut.
Mais mujjeewul puso bi mu réer.
Mu réer, d'accord.
Te foofu mu yóbbu puso bi.
Waaw.
Comprendre nga? Te fa mu ko fay yóbbu, dafa fekk fu dara nekkul, mu def fa dara. Kon kooku boo ko joxee dara, mun na kaa yóbbu.
mu dina Yóbbu.
Waaw.
Dégg naa la. Te dina yaatu, incha Allah. Ñu ngi jëm ci présidentielle yu nar a am solo.
Xam nga Xam nga Waaw, très bien.
Su dee ni génn nañ ci.
Xam nga xam nga xam nga Serigne dafa mujjee puso, dafa yor puso bi, mujjee puso bi, mais puso bi réerul ci moom.
Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu génn ci.
Pexe ba mu def bu puso bi réerul ci moom, bu ñu ko jàppalee, dana soppali puso bi ping.
Ping.
Waaw.
D'accord, dégg naa la. Merci beaucoup, président Siré.
Jërëjëf.
Ah, incha Allah dinañ am occasion yu ni mel ba ci Serigne boobu mi ngi junj. Peut-être ñu am occasion gën a yaatal ak moom au-delà de li ñu xam ci moom. Parce que koy laaj réew mi moom léegi moom, baax na ñu lëj mbëj la ci biir, ci biir a biir ak ci biti.
Ngir xam yaay kan dëgg. Laataa ñu lay tànn.
Et puis Ousmane, ma Toftafal la leen rek.
Waaw, loolu dana ca baax.
Pour Waxal leen ni.
Loolu dama koy wax pour candidat yëpp nag.
Très bien, ma Ma toftafal la.
Ñi laaj réew mi yëpp. Na waa réew mi di leen xool, di leen déglu.
Déglu, très bien.
Di leen liñ bët ci biir. Ca biir a biir.
Absolument. Te yéen Yéen sama mbokku waa Sénégal, rawatina sama mbokku góorgóorlu yi.
Laataa ñu leen di dénk. Waaw, loolu dina ci am solo, waaw.
Li tax ñaar ñii de, maa ngi leen di bàyyiloo xel ci ñaar ñii bu ñu leen raw, parce que fondamentalement ñoom ak politiciens classiques yi bokkuñu approche. Ñeneen ñiy woote réew mi, ñi ci bari, pour ñoom, le problème du Sénégal est un problème politique, alors que pour Ousmane Sonko et pour Serigne Mboup, le problème du Sénégal, c'est un problème économique.
Problème économique, waaye.
Très bien, mais ñeneen ñi, leur angle d'approche la d'accord. Pour ñoom, leur angle d'approche, c'est le Sénégal a un problème d'abord politique, alors que pour ñii, le Sénégal a un problème d'ordre économique. Et la réalité des faits, Très bien, te Ousmane Sonko yàgg na koy wax.
Maanaam bu réglé ndóol bi, oui.
Moo tax mu ne la su ma ñëwee, damay réviser programme yi, contrat yeeg yooyu.
Bu réglé ndóol bi.
Et si il trouve inadmissible ak li ñu am ci matière yëpp, ñu nekk Xam nga Ousmane mos na ko wax.
Matière yëpp, ba tey ñu nekk ci ndóol.
Ousmane da koo wax.
Serigne jëf.
Serigne Mboup da koo jëfe.
D'accord, moo tax dañu am occasion bi, incha Allah. Pour gën a ñëw.
Moo tax ñaar yooyu moom, bu ñu rawee rek, man damay dem Guinée Bissau, man maa ngi Guinée Bissau man, te xam ni moom pare naa ci dëkk bi quoi.
ñaar yooyu foog ñu bàyyi ko xel. Merci beaucoup, président Siré Sy. Incha Allah on aura l'occasion. Wax naa la ko sànq, am nañu ciy góorgóorlu ci wàllu immigration clandestine, di teg ay jéego yu am solo, te bokk na ci ñoom Moussa Fati. Di la gërëm bu baax, Siré Sy. On aura l'occasion, incha Allah, mercredi prochain ñëwaat comme ni ñu koy defee ci interrogation. Particulièrement tey nag damay big up koo xam ne sama promotionnaire la. Tey laa daje ak moom comme ni nga daje woon ak benn jour koo jàngandool. Ba nga ko fi doon wax. Koo xam te ne également.
Oui, Sayandé Madame Sayandé Niane, que je salue au passage.
Yàlla def na dama ah Sayandé dama jàngandoo ak moom nag. Di waaw, la charmante Fatou Diom, depuis ISIC, ñu bokkoon TIC 7.
Et famille.
Ma ciy jaar également di ziar, di béggee sama promotionnaire yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk DIC 7 foofu ca ISIC bi nga xamante ne Ki nga xam Latif Coulibaly moo ko samp.
Oui, Latif.
Ñun nag ñu bokkoon ci promo 2008 bile. Tey nag Yàlla def ma dajeek moom, Fatou Diom, ma koy ziaraat bu baax, di ko nuyu, di ko wax ni kontaan nañ bu baax ci daje bi ñu dajeek moom, ndax rappelé nañu ay souvenir. Mu ciy jaar di nuyu bu baax ñi ma bokkaloon en tout cas DIC 7 yëpp ca ISIC, di leen ziar bu baax. Naka noonu tamit corps professoral bi, suñu xel dina dem ci ñu bëri, ñoom professeur Mbeng, ñoom Sarr ak ñeneen ñu mel ni ñoom, rawatina Ndiaye mi nekkoon ISIC également, bokk ci administrateurs yi. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen nuyu, kontaan bu baax yéen doon bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew. Dinañ amaat occasion, incha Allah, dajawaat ak yéen ci beneen numéro interrogation. Di gërëm bu baax techniciens yi ñu àndaloon, Toumani ci xarala bi, ci jàppandal gi, naka noonu it Babacar. Merci beaucoup, Siré Sy. Dinañ dajeek sa candidat bi, incha Allah. Comme jamono ji moom nga teg ci penc mi, di Serigne Mboup, incha Allah. Gërëm leen, sant leen.